Asalaamaaleykum mbokki déglukat yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Yàlla boroom jàmm ji bëgg ñépp dégg te nangu yoonu njub bi mu tëral ngir am jàmm ju wér ak moom ba faaw. Sunu mbég rëy na lool tey ci li nu mën a dellu si ngir dégtal leen seen émission bii di Yoonu Njub. Ci sunu njàng mi weesu, gisoon nanu ni Almasi bi Yeesu dugge woon dëkku Yerusalem. Li ci doy waar mooy Yeesu xamoon na xel ne Yerusalem moo di fa sëriñ su mag sa ak xutbakat ya nekkoon, ñoom ñi mànkoo woon ci boom ko. Yeesu xamoon na lépp li ko waroon a dal, waaye teewul mu dugg Yerusalem, ndaxte dee ni sarax suy dindi bàkkaara taxoon mu juddu. Te ay fan rekk a desoon laata ko sëriñ sa di jàpp ngir reylu ko. Kon nag mbokk yi, fu ngeen mën a tollu léegi, nu ngi leen di ñaan ngeen dékk nu seeni nopp te déglu ni borom bi Yeesu arto woon kilifay diine Yawut yi te gëdd leen ndax seenu naaféq ak seen coxor. Wax yi nu nara dégg tey wax yu dëgër te metti lañu, waaye ni ngeen ko xamee, léeg-léeg dëgg gi noonu lay mel. Ci lu wóor, dëgg kaani la. Ni nu ko gise woon ci émission bi weesu, bés bu nekk Yeesu doon na jàngale ca kër Yàlla ga nekk Yerusalem. Te it bés bu nekk sëriñ sa ak xutbakat ya doon nañu ko wuta reylu. Waaye xamuñu woon nan lañu ko mën a defe, ndaxte nit ñépp a ngi doon déglu Yeesu ak tekk ak teey, bañ benn baat raw leen. Naka noonu ci Linjiilu Luk saar 20, mbind mi nee na: Noonu sëriñ su mag sa di ko yeeru daldi yónni ay nit ñu mbubboo njub, sas leen ñu fexe ko jàpp ci ay waxam ngir jébbal ko boroom réew ma yor kilifteef ak sañ-sañ. Ñu daldi ñëw ci Yeesu ne ko: Kilifa gi, xam nanu ne li ngay wax te di ko jàngale lu jub la, amuloo par làqu, waaye dangay xamle yoonu Yàlla ci bu wóor. Wax nu, ndax jaadu na nuy fay buur bi Sesaar galak wala déet? Waaye Yeesu xam na seen pexe ak seen naaféq. Mu ne leen: Lu tax ngeen bëgg ma fiir? Indil leen ma posetu dinariyon ma seet. Ñu jox ko poset bi. Noonu Yeesu laaj leen: Kan lañu def nataalam ak turam ci poset bi? Ñu tontu ko: Sesaar. Noonu mu ne leen: Jox leen nag Sesaar li Sesaar moom, te jox Yàlla li Yàlla moom. Noonu mënuñu ko woon a jàpp ci waxam ci kanamu mbooloo ma. Ñu waaru ci tontoom ba wedam. Bés boobale ay sadusen ñëw ci moom. Sadusen yi nag ñoom gëmuñu ne ndekkiteli am na. Noonu ñu laaj ko naan: Kilifa gi, Musa newoon na ci Tawret, boo xamee ne góor dee na te amul doom, na rakkam donn jabaram ngir sàkkal magam njaboot. Amoon na ci nun nag juróom ñaari góor ñu bokk ndey ak baay. Taaw ba sëyoon na faatu, rakk ja donn jabar ja ndaxte amul woon doom. Ñaareel ba ak ñetteel ba def noonu ba ci juróom ñaareel ba. Gannaaw ñoom ñépp jigéen ja faatu. Ca ndekkitele nag, jabaru kan lay doon ci juróom ñaari nit ñooñu, ndaxte ñépp jël nañu ko ni jabar? Waaye Yeesu tontu leen ne: Yéena ngi ci réer, ndaxte xamuleen mbind mi mbaa kàttanu Yàlla. Ci àddina si góor ñi ak jigéen ñi dañuy sëy, waaye ñañu àtte ne yeyoo nañu bokk ci dundu ëllëg ak ndekkiteli, kenn du am jabar, kenn du am jëkkër. Dafa fekk ne mënatuñoo dee, ndaxte dañuy mel ni malaaka yi. Ay doomi Yàlla lañu, ndaxte doomi ndekkiteli lañu. Te Musa sax wone na ne néew yi dinañu dekki ci saarum ngarab si. Foofu Musa woowe na fa borom bi Yàllay Ibrahima, Yàllay Isaaxa, di Yàllay Yanqoba. Kon nag nekkul yàllay ñi dee, waaye yàllay ñiy dund la, ndaxte Yàlla tax ñépp di dund. Bi nga xamee ne mbooloo ma dégg nañu loolu, ñu waaru ndax li mu jàngale. Gannaaw gi farisiyen yi yëg nañu ne yey na sadusen ya. Kon nag ñu daldi daje. Noonu kenn ci ñoom ka nekk xutbakat fexe ko fiir. Mu laaj ko: Kilifa gi, ban ndigal moo gën a màgg ci yoonu Musa? Yeesu tontu ko ne: Nanga bëgg Yàlla sa boroom ak sa xol bépp, ak sa bakkan bépp, ak sa xel mépp.
Loolu moo di li jëkk te ëpp ci li Yàlla santaane. Te ñaareel bi noonu la mel: nanga bëgg sa moroom ni nga bëgge sa bopp. Ñaari ndigal yooyu tënk nañu yoonu Musa wépp, moom ak waxi yonent yi. Bi Farisiyen yi daje nag, Yeesu laaj leen: Lu ngeen xalaat ci Almasi bi? Kan la nekk sëtam? Ñu tontu ko: Daawuda. Noonu Yeesu ne leen: Lu tax nag Daawuda, bi muy wax ci kàttanu xelu Yàlla, di ko woowe borom bi ne: Borom bi wax na sama boroom, toogal ci sama ndeyjoor ba kero may daaneel say noon ci sa kanam. Gannaaw Daawuda nag woowe na ko borom bi, nu muy nekke sëtam? Ci kaw loolu kenn mënu ko tontu genn kàddu. Te li dale ci bés booba kenn ñemeetu ko laaj dara. Gannaaw loolu Yeesu waxoon na mbooloo ma ak taalibe ya ne leen: Xutbakat yi ak farisiyen yi ñu ngi toog ci jalu Musa, wante bu leen roy seeni jëf, ndaxte dañuy wax waaye duñu ko jëfe. Dañuy takk say yu diis yen leen nit ñi, waaye duñu ko nangoo laal sax ak seen cati baaraam. Dañuy def seeni jëf yépp ngir nit ñi gis leen, di takk ay téere yu rëy tey rëyal seeni laari mbubb. Ci reeri xew yi, toogu yu yiw yi lañuy taamu tey féete kanam ca jàngu ya. Dañoo bëgg ñépp nuyu leen ak ñaari loxo ca pénc ma, di leen woowe kilifa gi. Waaye yéen bu ñu leen woowe kilifa gi, ndaxte kenn rekk moo di seen kilifa, te yéen ñépp ay mbokk ngeen. Te bu leen tudde kenn seen baay ci àddina, ndaxte kenn rekk moo di seen baay, ki ci kaw. Bu ñu leen tudde it ay njiit, ndaxte kenn rekk moo di seen njiit, mooy Kirist. Ki gën a màgg ci yéen mooy ki nangoo nekk seen surga. Ku yëkkatiku, dees na la suufeel. Kuy suufeelu, ñu yëkkati la. Yéen xutbakat yi ak farisiyen yi, naafeq yi, dingeen torox, ndaxte yéen a ngi tëj nguuru Yàlla aji kawe ji ci kanamu nit ñi. Yéen du ngeen ci dugg, te du ngeen bàyyi ku ci bëgg a dugg mu dugg ci. Yéen xutbakat yi ak farisiyen yi, naafeq yi, dingeen torox, ndaxte yéen a ngi wër géej ak suuf ngir sàkku benn taalibe, ba noppi ngeen def ko nitu safara ku leen yées ñaari yoon. Yéen xutbakat yi ak farisiyen yi, naafeq yi, dingeen torox, ndaxte yéen a ngi sàkk asaka ci naana ak anet ak kumin, te sàggane yi gën a màgg ci yoonu Musa, maanaam njub, yërmande ak ngëm. Loolu ngeen war a def. Waxuma nag ngeen bàyyi la ca des. Yéen njiit yu gumba yi, yéen a ngi segg wallax njaan tey wann giléem. Yéen xutbakat yi ak farisiyen yi, naafeq yi, dingeen torox, ndaxte yéen a ngi setal bitib kaas bi ak ndab li, waaye ci biir dafa fees dell ak càcc ak ëppal. Farisiyen yu gumba yi, jëkk leen a setal biir kaas bi ak ndab li, ngir biti bi itam set. Yéen xutbakat yi ak farisiyen yi, naafeq yi, dingeen torox, ndaxte yéen a ngi mel ni bàmmeel yu ñu weexal. Ci biti am nañu melo wu rafet, waaye ci biir dañu fees ak yaxi ñi dee ak tilim ju nekk. Yéen itam ci ngistal dangeen di mel ni ñu jub, waaye ci seen biir dangeen fees ak naaféq ak lu bon. Yéen xutbakat yi ak farisiyen yi, naaféq yi, dingeen torox, ndaxte yéen a ngi tabax xabru yonent yi tey rafetal bàmmeeli ñu jub ñi. Te yéen a ngi wax ne bu nu fekke woon sunu jamonoy maam, duñu ànd ak ñoom ci tuur deretu yonent yi. Seede ngeen nii ne yey ngeen seen bopp, te yéenay doomi ñi doon rey yonent yi, di aw seen tànki baay ba yées leen sax. Yéen ñi mel ni ay jaan te fees ak dangar ni co, naka ngeen di mucce mbugaluk safara? Yerusalem, Yerusalem, yow mi rey yonent yi tey sànni ay doj ndaw yi ba ñu dee. Akama bëggoon a dajale say doom ni ganaar di wuufe ay cuujam, te nanguwu leen. Bi Yeesu waxe loolu ba noppi, mu génn kër Yàlla ga dem. Noonu ay taalibeem ñëw ci moom ngir won ko tabaxi kër Yàlla ga. Waaye mu tontu leen ne: Du gis ngeen yi yépp? Ci dëgg maa ngi leen koy wax, lii lépp dina daanu ba doj dootul des ci kaw doj. Noonu bi nga xamee ne Yeesu toog na ca tundu Oliw ya, taalibeem ya ñëw ci wet ci moom, ñu ne ko: Wax nu kañ la loolu di am, te luy tegtale ne yaa ngi ñëw te àddina di tukki. Yeesu tontu leen ne: Moytu leen, bu leen kenn nax, ndaxte ñu bari dinañu ñëw ci sama tur ne maa di Kirist, te dinañu nax ñu bare.
Dingeen dégg ay xare ak coowi xare. Wattu leen, bu leen ci tiit, ndaxte loolu war na am. Waaye booba mujjug jamono jotagul. Xeet dina jóg xeex ak weneen xeet, réew xeex ak meneen réew. Dina am ay xiif ak ay yëngu-yënguy suuf ci béréb yu bare. Waaye loolu lépp mooy ndoortel metit yi, mel ni jigéen juy matu. Bu boobaa des na leen jébbale, metital leen, rey leen, te xeet yépp dinañu leen bañ ndax samaw tur. Bu loolu amee, ñu bare dinañu dàggeeku di boolente tey bañante. Te it ñu bare ñuy mbubboo turu yonent dinañu feeñ ndax nit ñu bare. Booba nag bu leen kenn waxee kaay leen gis Kirist ngi fii mbaa mu nga fële, bu leen ko gëm, ndaxte ñi mbubboo turu Kirist ak ñi mbubboo turu yonent dinañu feeñ di joxe ay firnde yu rëy ak ay kéemaan, ba ci nax sax ñi Yàlla tànn su loolu mënoon a am. Wax naa leen ko lu jiitu. Bu ñu leen waxee nag seet leen mu nga nale ca àll ba, bu leen génn, mbaa ñu ne seet leen mu ngi nii ci biir kër gi, bu leen ko gëm. Ndaxte ni melax di fàqe penku te lerax ba soowu, noonu la ñëwu doomu nit ki di mel. Gannaaw mettitu bés yooyu la nag, ca saasa jant bi dina lëndëm te weer wi dootul leer. Biddéew yi dinañu fàq daanu ci asamaan te kàttanu asamaan yi yëngu. Booba firnde ji taxaw, doomu nit ki feeñ ci asamaan, te xeeti àddina sépp dinañu jooy. Dinañu gis doomu nit ki di ñëw ci niiri asamaan si, ànd ak kàttan ak ndam lu rëy. Dina yónni ay malaakam ak baatu liit bu dégtu, ñu dajale ñi mu tànn ci ñeenti xibla yi, fa asamaan dale ba fa mu yem. Boo xamee ne doomu nit ki mu ngi ñëw ci ndamam, ànd ak malaaka yépp, boobaa dina falu ni buur, toog ci jalam bu solo ndam. Bu boobaa dees na dajale xeeti àddina yépp ci kanamam, te dina leen xàjjale ni sàmm di xàjjale xar yi ak bëy yi. Mu teg xar yi ci ndeyjooram, bëy yi ci càmmoñam. Noonu buur bi dina wax ñi féete ndeyjoor: agsi leen, yéen ñi sama baay barkeel, jël leen nguur gi ñu leen waajal li dale ci njalbeenu àddina. Gannaaw loolu dina wax ñi ci càmmoñam: sore leen ma, yéen ñi alku, te dem ca safara sudul fay si ñu sàkkal seytaane ak ay malaakaam. Noonu ñii dinañu soobu ci mbugal gudul jeex, waaye ñi jub dinañu tàbbi ci dund gudul jeex. Amin. Kon nag mbokki déglukat yi, fii lanu wara yem tey. Dégg nanu ni borom bi Yeesu gëdde woon kilifay diine yi ndax seenug naafeq. Dégg nanu it ni mu arto woon ay taalibeem ci mbirum ñi naroon a ñëw ci gannaawam, mbubboo tur yonent ba nax nit ñu bare. Te ci mujj ga dégg nañu ni borom bi Yeesu yëgle woon ni mu nara dellusee ci àddina, jóge asamaan ak ay malaakaam yu ànd ak kàttan ngir àtte ñi bañ a déggal xibaar bu baaxu Yàlla ci lu jëm ci Almasi bi. Waaw, wax yu dëgër lañu dégg tey, waaye yemuñu ci dëgër rekk, waxi dëgg lañu tamit. Te naka noonu wax yu neex lañu ci noppi ku leen gëm, ndaxte borom bi Yeesu nee na dingeen xam dëgg gi te dëgg gi dina leen goreel. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci déglu bi. Nu ngi leen di jox dox daje beneen yoon ngir gis ni benn ci taalibe Yeesu yi deme woon ca sëriñ su mag sa ngir wor Yeesu, jébbal ko ci loxoy ñi ko bëgg a rey. Su fekkee ne bëgg ngeen waxtaan ak nun ci li ngeen di dégg ci émission Yoonu Njub yi, mën ngeen nu yónnee seen adresse ci mbind mu leer, te dinanu leen boole kenn ci sunuy mbokk yi dëkk ci sa diiwaan wala ci sa gox bi nga dëkk ngir nga waxtaan ak moom ci kàddug Yàlla gi. Nun nag sunu adresse mooy Yoonu Njub, boîte postale 370 Saint-Louis. Yoonu Njub, BP 370 Saint-Louis. Na leen Yàlla barkeel te ngeen xalaat bu baax ci li borom bi Yeesu wax bi mu naan: yéen a ngi cig réer ndaxte xamuleen mbind mi mbaa kàttanu Yàlla, wante dëgg gi dina leen goreel.